Dugg ci biir live bi, ku ci mel ni Lamine Habib ak Avatar Ren Idis Kabou, ñu ngi lay nuyu yow tamit. Ñu daal di àddu, Daouda, ci li ñeel génnub Bougane Demba fële ca siège am. Moom nag mu ngi ñuy xamal ci kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko, bokk na ci bi mu njëkk bi ma lay njëkk jox, Daouda. Mu ngi ñuy xamal nee na Sonko est entouré par des charlatans. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa, moom moomu di Bougane Gueye Dany, njiitalu Gëm sa bopp.
Kan?
Bougane.
Dafa génn?
Waaw, démb dafa génn.
Lu mu waxati?
Da doon def point de presse, daal di yëkkati foofu ay kàddu. Bokk na ci kàddu yi nga xamante ne ni bi yëkkati na ko, mu ngi ñuy xamal nee na Sonko est entouré par des charlatans. Moom moomu Bougane, donte nag lim fa wax bare na.
De xaaral ma ñëw. Bougane moom.
Par des charlatans, il a dit.
Yu Bougane, est-ce que ça va?
Bougane, waaw, ça va.
Li temps xale yi ñuy wax léppam ñëw na. Sérieux, tata, dañuy waxtaan. Bougane, est-ce que léppam ñëw na?
Si.
Gis nga lool. Daanaa dégg ñu naan fee ay nataka yankeek nekk, waaye gëm naa ne nag moom. Non, c'est vrai léegi, sincèrement. Sérieux. Ji nga tata. Démb bi ma xoolee avant ngay ñëw, forme bi, maanaam point de presse bi, forme bi.
Forme bi, waay.
Nga gis Bougane toog, dem andi Assane Diouf, dem andi doomu commissaire Keita.
Commissaire Keita.
Damaa ree ba sonn.
Waay.
Doomu commissaire Keita, wax dëgg Yàlla, bon.
Kooku, elle a bien parlé. Nee na toogu fa pour politique, mais dafa toog pour wax ak sénégalais. Ñu jàppale ko pour ñu libérer li nga xam ne mooy papam.
yow Yow tey dinañ waxtaan. Xam nga Bougane moom dinaa la ca wax. Est-ce que sincèrement si forme,
Waay.
nga gis Bougane toog, Assane Diouf toog foofu, yaakaar nga ne wax ju leer dina fa jóg, waxi nit?
Mais Assane Diouf, n'est-ce pas, moo doon toog di kaasal ñi di Sonko et Diomaye pour ñu bàyyi leen. Assane Diouf boobu noonu moo doon xeex ak nguuru Macky Sall pour ñu jóge fi. Te gisaat nañ ce même Assane Diouf moo toogaat di dëggal.
Moo ànd ak Barth, moo ànd ak Barth.
Waaw.
Tata.
Mais Barth seeti woon na, demoon na ci Bougane.
Dinañ si ñëw. Ji nga démb dama déglu Bougane Gueye Dany. Ma ne sincèrement, xaw ma lan la. Mais bi ñuy toogee ci nguur gi ba tey, man dama koo gëm. Bougane am na ku ko doon conseiller, am na ku ko doon wéttali, am na ku ko doon jox xalaat dëgg-dëgg. Nekkatu fi wala gëj na koo gis. Ndax yenn kàddu yi ma dégg nit ki di ko yëkkati, man gëm naa ne bras droit am nekkatu fi, wala peut-être dafa voyager, wala peut-être am na lu xew. Waaye kii di doon ki doon wàllu Bougane, ki taxoon ñu fonk Bougane, ki taxoon ñu nawloo Bougane, man dama gëm ne sincèrement kooki Bougane peut-être neexatul. Ndaxte dama déglu démb Bougane Gueye Dany mu yëkkati ay kàddu, ñëw ci ay points yu bari. Xam nga Bougane Gueye Dany bu ne Ousmane Sonko ragal la, Ousmane Sonko ñemewul, Ousmane Sonko biñ ko bëggee jàpp dafa daw laaxatu ji ak Ziguinchor. Tey la wax neex ba ku nekk yëkkati kàddu, tata.
Oui.
Bi Macky Sall toogee fii, jël loxom bi teg ko ci dënnam gi, ne ko man la Sall ngaari lam toor buur Gédé.
Buur Gédé.
Bi ko ñépp ne ko yaay buur. Boobee keneen ku dul woon Ousmane Sonko takkoo woon sa tubéy jàkkaarloog moom. Ndax mës nga dégg Bougane Gueye Dany dem ci manifestation bu grenade lacrymogène fekk ko fa?
Déedéet.
Ndax mës nga dégg Bougane Gueye Dany fépp foo xam ne génn na fa dëgg-dëgg ci nguuru Macky Sall mu metti ci ñoom? Ji nga nag dañoo war a wax ku jigi tey la neex nit yi di balbali, tey la neex ku nekk di yëkkati kàddoom di ko jëm ci kaw. Histoire Sénégal dina jàpp ne Ousmane Sonko moo nekk opposant bi nga xam ne ci réew mii ay mag gëmuñu ko woon. Ousmane Sonko moo nekk opposant bi nga xam ne injustice dañ ko jaay bis ba mu bëggee ba bis fi mu fi yegg. Ousmane Sonko moo fi dund Ñu dàq ko impôt domaine. Pour ma wax la parcours tey laa lay ñëwal parcours yi.
Mu tuddee ko moom moomu daggkatu juuti.
Waaw, daggkatu juuti.
Daggkatu juuti.
Dinañ si ñëw. Ousmane la ñu daaxee impôt domaine. Mu julli sant Yàlla. Ñëw ànd ak ña mu war a àndal. Dem wuti ji député, nekk plus fort reste. Ousmane Sonko moo dugg biir Assemblée nationale. Benn ñebe si cin boole ñoom ñëpp saa su ne.
Waaw waaw.
Heure bu ñu yeggee ci Assemblée nationale, baatu Ousmane rek nga doon dégg. Même Ousmane Sonko moom la ñu jaay doole, dàqu ko fi nga xam ne moo di Assemblée nationale. Ousmane Sonko moomee moo ànd ak i nitam teg li nga xam ne moo di partem. Ñu dissoudre li nga xam ne moo di partem. Ousmane Sonko moom la ñu jël teg ci honneur am, yàq deram ba ni nga xam ne ay jabaram mentalement seen xel bu baaxuloon dootuñu fi toog ba tey. Ousmane Sonko la ñu tëj 55 jours, ñu foog ne rey nañ ko politiquement, et le même Ousmane Sonko nekk te boobu moo ngi xalaat d'ici 2024 Diomaye war na nekk li nga xam ne moo di candidat. Ousmane Sonko moom la ñu tëj kaso, moom la ñu jàpp ay xaritam ak i mbokkam. Ousmane Sonko moom la ñu doon teg pression ki nga xam ne moo di yaayam. Ousmane Sonko moom moo doon jóge caravane Ziguinchor di ñëw Ndakaar, ñu jàpp ko.
Filmer ko aussi.
Ousmane Sonko moomee la nit yi doon xëy suba ba ngoon, ñi àndoon ak Macky Sall ne terroriste la, ne ibaadu la, ne gëmul mag ñi.
C'est un salafiste.
Ousmane Sonko moomee mooy seule personne bi nga xam ne bi Macky Sall jëndee armam, bi mu jëlee général Moussa Fall, jël Antoine Félix Diome, ne réew mii jàppal ne bés ki ni tey jël ay nervem di dóor askan wi. Amul keneen ku taxawoon faire face jàkkaarloog ñoom. Au contraire, dañoo doon ànd ak moom, di ko jay, ànd ak moom ne ko yaa fi ne. Tey bu ñu xamee Cheikh Tidiane Dièye dëgg-dëgg, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Tey bu ñu xamee Omar Youm dëgg-dëgg, c'est Ousmane Sonko. Tey bu ñu xamee Maïmouna Bousso dëgg-dëgg, c'est grâce ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Tey bu ñu xamee Déthié Fall dëgg-dëgg, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Tey bu ñu demee ba ñenn am doole ca Assemblée nationale, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Tey bu ñu demee ba nekk ba ñenn nekk ay maire, ba taxoon Abba Mbaye ca Saint-Louis ne ko le fait que ñëw woon élection locale yi moo tax gañëw ma, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Mais kooku buñ naan amul fit, man dama naan kan moo am fit? Kan la fi Macky Sall teg coono googu? Khalifa Ababacar Sall, Macky tëj na ko. Teg ko pression. Lu mu def?
Reculer.
Dafa jooy. Karim Meïssa Wade tëj nañ ko. Lu mu def?
Après exilé ko.
Protocole am daw dem. Macky Sall moo fi woote nañu dialogue. Santage waa ji ne ko damay def sa dialogue. Ousmane moom ak ñi mu ànd di def seen dialogue parcelle. Dem yóbbu ko fi nga xam ne moo di siège Malick Gakou. Ñu ne ko doo fi dialogué, mu ne leen moom kenn du ko chantage. Ousmane amul fit. Lan moo tax Ousmane nangul woon dem? Malgré injustice yooyu yëpp ñu la teg. Sawaay, képp ku jug di opposé wu ci réew mi, ñu dégg sa baat ci kaw. Heure boo xëyee da ngaa war a wax jërëjëfatee Ousmane Sonko. Ndax buumu jaam bi dog na. Si n'était pas Ousmane Sonko, wala bu fi Ousmane Sonko nekkul woon ba tey, dañuy takk baat du ñu diri. Bu fi Ousmane Sonko taxul woon di xeex ak ki nga xam ne moo di Macky Sall ba tey, jàppal ne Bougane Gueye Dany moo ngi def double zéro. Tey mu ne daa ànd ak Ousmane, te ñëpp xam nañ day publicité indo teg kaboy. Mais grâce ak Ousmane Sonko xam nañ kan mooy kan. Ousmane Sonko moo tax ñu xam ne ci réew mi di Sénégal, di nga ànd ak ay nit liggéey ak ñoom, nga tabb leen maire, bis ñëw ñu jam la paaka, doomu ndey amatul. Ñu ne la doomu ndey amatul. Ousmane Sonko moo tax. Ousmane Sonko moomee moo tax tey liggéey liggéeyam yépp ñu ne dañuy dem élection. Bu fi Ousmane nekkul woon, jàppal ne Bougane dina fi nekk ba ñu jóge fi. Duñu mës a xam jikkoy Bougane. Mais waa joojee la ànd ak Mame Mbaye Niang ñu dem procès. Muy génn, ñu ne ko doo jaar ci suuf, doo jaar ci kaw, mu ne leen foofu lay jaar. Takk li nga xam ne moo di kagulam. Wane yoon bi.
Kan moo amoon fit? Jamono gi nga xam ne Macky Sall moo fi nekk, nga taxaw di def ay révélation?
Sonko.
Lan moo nekkoon ku jéggi toog tey di wax nii, di wax, am liberté di wax?
Waay.
Dañoo raté histoire du Sénégal. Encore une fois, Ousmane et Bougane, y a pas photo. Dañuy ñëw ci Bougane, ci kàddu yi nga xam ne moom la ci yëkkati.
Waay.
Boo ko déggee mu ne ñaar ñi nekk ci nguur gi dañoo lajji. Bougane leen la bëgg. Te Ousmane dañoo am lum ñu liggéeyal. Dañoo war a dem ay élection.
Waay.
Mais élection yu neex, tata.
Yu oyof te soft.
Xam nga.
Daouda, élection yi dina soft de.
Xam nga lu tax ma wax la lool? Dañoo nekkoon ci réew moo xam ne Macky dalay may lay. Macky Sall dana maye lay.
Waay.
Yaa nga dégg ne nit, xam nga ay jamono da ngay dégg benn xale, tey naa la wax Bougane lan la bëgg. Parfois nga dégg benn xale boo xam ne day dem bag jàllul, mu ne non, deux points lañ ma téewee.
Waaw, deux points rek.
Seetlu daawa seetlu lool.
Si si.
Macky bi mu fi nekk da doon may prétexte yenn ci kujje yi pour ñu mën a xam, bañ a xam lan mooy seen dayoo.
Et moom li mu wax yomb na de, nee na mu dem élection wala mu ñàkk, mu jàll élection wala mu bañ a jàll, moom lépp la ci yemal.
Dina dem nag.
Waaye Sénégal moo ko ñor, moom loolu la wax. Nee na Sénégal moo ko ñor.
Moo tax dégg Jox ma loxo bi, da ngaa dégg nag.
Loolu de la wax.
Xam nga Bougane lu mu bëgg? Lay la baabooy defoon ba mu waree bëreeg nes.
Waaw.
Xool nes, xool nes ni mu toll.
Nes nag dafa laqale woon.
Mu daw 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 ba si yàgg rek taxaw, ñu ne ko lan, mu ne damaa daw ba si yàgg rek sama tànk bi ne tef. Bougane nag tànkam ne tef, ñàkk bañ a ne tef, dina bëri ji.
Ah, loolu la wax.
Bëgg bëri bëri, bañ bëri bëri bëri. Xam nga lu tax ma lay wax? Dama ne la xale yàgg naa lay.
Waaw.
Dem xam ne jàllul. Mu ne dañ maa téewe deux points, trois points ak yooyu.
Waay.
Macky nag bi mu fi ne dafa tegoon parrainage am. Dafa tegoon waa DGE, dafa tegoon Thiendella Fall fee. Direction des élections, maanaam da leen doon tegal barrage yoo xam ne yow di nga mën a victimiser wu, doo mës a, maanaam doo mës a dem élection ba ñu xam lan ndax.
Waaw.
Maanaam da ngay bruit, mais xamuñu lan ngay peser. Léegi nag Ousmane ak Diomaye dañoo ñëw ci élection yi, am lu ñu andi xam.
Heure bi jot na de ci élection yi.
Xam nga Ousmane ak Diomaye, xam nga lu ñu andi? Ne lay du am. Yéen a doon wax parrainage. Dindi nañ ko.
Dindi nañ parrainage.
Élection la ñu jëm. Am nañ ministre de l'intérieur boo xam ne amul fenn foo xam ne laale na ca wàllum élection.
Waay.
Yéen a jooy wàllum justice ne dañ leen di téye, l'affaire de Mame Mbaye Niang, cour su maanaam cour suprême ak feneen. Ñu ne leen loolu jeex na.
Waay.
Léegi xam nga lu des? Bëre ji.
Waay.
Léegi nag Bougane xam ne dañuy dem élection, te bu ñu demee élection,
Waay.
ña nga xam ne dañ doon ngand ngallu di balballu, ba ñu yeggee xam nañ ne am nañ 3 % wala ñenn ñi 0 %, 1 % yi. Bougane aussi, histoire dañoo war a jox kan mooy Bougane.
Waay.
Léegi nag Bougane dafa bëgg rek saa su ne di ñu nëbb boppam, bëggul bëre ji. Signature la mën. Bougane dama koy jàppee waa ji naan mbër boobu, Yàlla bu la naree lii xaw ma lii Saalum waay. Nañ ma ko am na mbër bi, mbëru taalifkat bi rek. Yàlla bu la naree dara jaal, xaw ma góor ga, xaw ma lan am na day utiliser wul.
Daouda boobu bu génnee dinaa reetaan te bëgguma ree.
Non, ji nga Bougane da mbër boobu, maanaam signature contrat la mën.
Waaw.
Signature contrat dina bruit bruit bruit, waaye bu heure bëri jotee mu wut lay.
Waaw, mooy Face à face yi.
Léegi nag bii day bëri. Léegi nag bii, Yàlla dina ko dara jaal.
Waaw.
Yàlla da koy dara jaal ne Dina dem.
Day dem.
Bëgg dem dem.
Te benn génération la sax.
Bëggul dem.
Ñoom ñooñu ñëpp benn génération la.
Bëggul dem. Ndaxte Bougane bu demee ci élection yi, ndaxte bu ñu jógee ci élection yi day tax ñu xam. Jërëjëf bébé Saloum.
Waaw.
Yooyu Waaw.
Bébé Saloum. Nelson Diop.
Xam nga ne bébé Saloum bu signature contrat jotee, boo waxee ba pare da nga naan waa ji bu jekko nit ki da koy rey.
Da koy rey waaye.
Mais bu làmb ja jotee doo gis dara. Bougane nag fi ñu toll nii, li ko Macky Sall doon nëbbee, mu bañ a dem élection, jàll parrainage, mu am lay. Ba bu ndam amee mu ne bokk na ñi ci contribuer. Léegi nag Ousmane dana leen: géew baa ngi nii, ku mën a bëre ñëwal bëre.
Waaw.
Léegi bu ñu jógee ci làmb jooju, ku nekk da ngay xam kan moo la mën. Léegi Bougane dafa am leneen loo xam ne moom la bëgg. Te Te li ma metti ci politiciens yi, yaa xayti, nañu bàyyi di sosal xale yi ak seeni doom. Dinañ ñëw après ci Pape Djibril Fall.
Voilà, loolu sax am
Dinañ non, dinañ fa ñëw, mais damay des ci Bougane ba tey.
Est-ce que xam nga Waaw, Bougane li mu laal bare na.
Non, damay ñëw ci Bougane.
Am na foo xamante ne nag laal la fa journaliste yi, laal fa influenceurs yi, ba laal sëriñu garab garab yi.
Dinaa fa ñëw. Bougane dane Pape Djibril dane woon dafa dem Thiès, xaw ma ban dëkk, benn xale xool ko ne ko yaay suñu dernière chance.
Waay.
Maa xalaa xale sonn na, dañuy layal xale yi rek.
Waay.
Bougane démb toog na, nee na moom it am na saagam. Papa ji ne ko papa.
Doom ji.
Doom ji, pourquoi sac bi booba tey mu nekk fii?
Ne que je me prépare.
Layal na, maanaam sosal na doom ji.
Pour prison.
Kay.
Le sac noir.
Fii laa koy waxee, benn objectif la am. Bougane bu mu leen bettee bu xëyee suba yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci président bi.
Moom la def sax. Mu ngi ñuy xamal ne da ngay xool kii di le président Diomaye rek, mu daal di lay saf benn xuusmaa ñàpp.
Xuusmaa jàpp, xam nga Bougane lu mu bëgg?
Xuusmaa ñàpp de la wax loolu. Le président.
Xam nga Bougane lu mu bëgg?
Waay.
Bougane bu señoon dañu koy tëj. Xam nga lu tax Bougane bëgg ñu tëj ko? Dañoo am habitude ci réew mi, ci président yi nga xam ne dañoo mujj, pour nga nekk héros ci Afrique, pour nga gën a mën a victimiser wu, pour tey ñu gën laa jox dayoo, gën laa bàyyi xel, maanaam foog ñu tëj la kaso. Tu sais, dayoo bi Macky, bi Ousmane Sonko amoon, Macky Sall bi mu ñëwee da koy yokk. Tu sais que Idrissa Seck, lan moo taxoon mu am ay dayoo, ñu dem ci yenn élection, Abdoulaye Wade da ci am lu mu ci diwee ndaxte da ko tëjoon. Tu sais que élection yi nga xam ne Macky Sall li taxoon mu gagné ko mooy Abdoulaye Wade da ko bëggoon tëj. Léegi Bougane dafa am benn stratégie, mooy nan lay def ba fi ñu jaarale Bah Diakhaté, jaarale keneen tëj ko. Fii laa la koy waxee tey. Kaddu yi nga xam ne Ahmed Suzanne Camara yëkkati na ko. Kaddu yi nga xam ne commissaire Keïta yëkkati na ko. Kaddu yi nga xam ne tey Bah Diakhaté yëkkati na ko ba ñu tëj leen ci kaso. Fii laa la ko waxee. Bis bu ko Bougane yëkkatee, kenn du ko tëj kaso. Bu ñu wax ne dañ koo ragal de, ah ah, dañ koo ignorer, ndax pour mu nekk, pour mu exister politiquement, foog ñu jëm koo tëj kaso. Seetluwoo leen bu tàmbalee ba jeexal ni ñu gàmboo Sonko démb, open press bi moom ak mbër ba la. Démb Bougane deful woon point de presse, open press la.
Open press.
Maanaam open press nga jàkkaarloog sa adversaire ki, maanaam ki nga jàkkee sa adversaire ne ko bu mu la jàppee naa la def nangam ak nangam. Te beneen fii laa koy waxee, Bougane. Bayre, ñaari bayre bii la ko Yàlla may. Yàlla may na ko bayre oto, ndax bu la rombee ak i otom nga ne président yi. Waaye bu jaawalee bayre boobu ak bayre une des journaux, tey boo xëyee à la une yëpp Bougane la ñu teg.
Waay waay waay.
Ji nga bu jaawalee ñaar yooyu tata ba Bougane dem élection, dina xam ne fii la mbir yi nekkee ay jafe-jafe.
Waay waay.
Maintenant nag dama koy comprendre. Dafa bëgg a dund, exister politiquement. Mais les arguments yi nga xam ne Bougane Gueye joxe na ko, te li gën a bon ci politicien mooy buy sos.
Mais est-ce que tamit bëgg a dund pour exister war na ko mën a permettre mu war a ne kii di Sonko dafa tële, ba nga xamante ne ni bii moo tax mu am ay journaliste fenkat, influenceur, tiktokeur, dem ba ci ne garab garabu, ñoom ñëpp ci ay kàcckat lañu?
Dem na ba ne caméraman.
Yoo xam nga kan mooy garab garabu?
Ah, Cheikh Bara lay waxal.
Cheikh Bara Ndiaye.
Dégg démb dafa am caméraman boo xam ne.
Ba tuddaale sax bëyu rubba.
Dina ñëw si Mimi Touré.
Waaw, non, dama bëggoon ñu jël ci ñu xaw ko baral tuuti.
Démb dama lay Temps bi dañoo xoj, dama lay may démb.
comme temps bi xaw a xoj.
Bi mu ne dafa am benn caméraman fenkat, ma am kenn koo xam ne dama ne ko: "Salut, comment tu vas?" Mu ne ma: "Foo nekk?" Mu ne ma: "Lu tax ñëw si point de presse?" Ma ne ko: "Bàyyi ma toog balcon di seetaan." Mu ne nii message laa la lire de. Mu ne man de gaarawaale na ma fi ba pare. Ma ne ko looloo tax ma lay tooj.
Da lay xàmmee.
Ndax man xam naa ki muy waxal. Te ki muy waxal la ngi toog.
Mu jàkkaarloo, mu ne ko caméraman fenkat.
Message yi ma lay wax.